أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة وسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لسانه يفقه قولي. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo suivre seen télévision sbtmedia.com, seen xarit, seen mbokk Oustaz Pape Mbengue moo dellu si waat ñëw seen émission waxtaanu koor, di leen nuyu, di ñaan subhanahu wa taala niñ ko baaxoo ñaanee baatu salaam di firi jàmm, yàlla na ko Yàlla wasaare ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, waaye mu wasaare ko ci xeetu Sénégal gi yëpp. Tabaarakallahu, ñaan Yàlla subhanahu wa taala baat bi nga xam ne ni tabaarakallahu mooy firi rahma, di firi yërmande, Yàlla na subhanahu wa taala dugal ci yërmandem ju yaatu ji, tabaarakallahu. Waaye baat bi nga xam mooy firi baraka, Yàlla na subhanahu wa taala barkeelal mboolem suñuy mbir bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Tabaarakallahu, mbokk yi nga xam ñoo baaxoo suivre seen télévision sbtmedia.com, tey seen mbokk, seen xarit Pape Mbengue am waxtaan boo xam ne nii moom la indi, tabaarakallahu, comme ni ñu ko baaxoo defee, topp seen émission bi nga xam mooy waxtaanu koor. Tabaarakallahu, subhanahu wa taala du dañ di wax ni yow doomu aadama bi, sa dund gi yëpp góorgóorlul gaw ci caaxaan, waaye na góorgóorlu xam ne wàccew ma la pour nga foofu fii ci àdduna, waaye dama la indi ci àdduna pour nga waajal sa ëllëg. Nga gis ni tey subhanahu wa taala lépp lu mu bind doomu aadama ko ci gënal. Du subhanahu wa taala nag bu waxee ni laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, man subhanahu wa taala dama bind doomu aadama ci anam bu rafet. Nga gis ni kon Yàlla dafa fonk doomu aadama. Yàlla subhanahu wa taala dafa fonk doomu aadama. Fonk gi mu fonk doomu aadama moo waral sax mu ne képp ku teral benn jullit, mel na ni teral nga jullit yépp, waaye képp koo xam ne ni tabaarakallahu toroxal nga benn jullit, mel na ni toroxal nga jullit yépp. Tabaarakallahu, nga xool tey fi jamono toll, nga xam ne tabaarakallahu tey jamono toll na foo xam ne nii képp koo xam ne ni bëgg nga wax dëgg sax, da ngay xool dëgg gi noo ko war a waxee. Dëgg ji balaa nga koy wax di nga ko organiser, waaye di nga xool façon bu nekk nga doog ko génnee. Lu tax? Wala dëgg ji boog da dul dëgg, wala li ngay wax da dul dëgg, wala boog dafa am dëgg yuñ mën a wax, am dëgg yoo xam kenn mënu ko wax, wala boog tabaarakallaahu dafa am ñoo war a wax dëgg, am ñoo warul wax dëgg. Mbokk yi, ma laaj leen kan mooy dëgg? Mbokk yi, ma laaj leen kan mooy dëgg? Ndax subhanahu wa taala mooy dëgg, te Yàlla ne na xajuma ci jëmmi doomu aadama, ci xol bu sell laa xaj. Allahu huwa alxaq, alxaqu huwa allah, alxaqu yaalu wala yula alayhi. Bu fekkee ni dëgg dëgg la rek, wax ko. Dëgg amul lu koy féete kaw. Yow koy waxal dëgg ji rek, wàññiwul dara. Waaye tabaarakallah, nga xool tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àdduna amu fi lépp imaam. Àdduna wërngal képp boo ko waroon ba mu daj, amu fi lépp imaam. Réew moo dem seeni imaam dañ leen di teral. Boo demee Makkatal Mukarrama, seeni imaam bu ñu génnee dañ leen di escorté. Boo demee Makkatal Mukarram, seeni imaam dañ leen di escorté, cortège bee leen di dar ñu escorté leen. Boo demee Makkatal Mukarrama, seeni imaam dañ leen di, waxuma sax non seulement dañ leen a fonk comme président, waaye dañ leen di teral ci façon boo xam ni da ngay xam ne ñii dañ leen a wàcc seen wàccuwaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni anzilu naas manaziluhum, wàcce leen nit ñi seen wàccuwaay. Nga yëg ni nit daal bu fekkee ni xam na boppam, xam na boppam, dina ëppale boppam, muy jàpp nit di ko wàccee, di ko wàccee ba yëg ni moom sax mu ngi manqueel koo xam ne nii bu moytuwul ëllëg subhanahu wa taala mën na ko cee duma. Yëg nga ni Yàlla lim gën a fonk ci nit la ko def. La moo tax nit ñi mënuñu teral doomu aadama yi? Waaye nga gis li xew tey fële ca ñetti mbaar, tabaarakallaahu, xew ca fële ñuy wax Jidda Caaroy kaw, nga xam ne bu yàggul la ñu dal ci kër imam. Nga gis ni nañu fa def ñaaw na lool, daw na yaram lool, te kenn du ko tudd. Réew moo dem seen imaam dañ ko fonk, dañ leen di teral ba nga yëg nit ñi dañ leen a fonk. Réew moo dem dañuy teral alquran, nga yëg nit ñi dañoo fonk alquran. Waaye nga xool tey, même bu fekkee ni nit ki dafa jàdd yoon, boo ñëwee di ko jubanti, waaye jox ko xàq yi mu moom. Subhanahu wa taala dafa ni la julli bi nga xam ne sax dañ ciy dóori julli, Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi nee na julli sax dañ ci dóori, waaye da dóori sax da ko wutal sart. Julli nga xam ne moo gën a foor lépp lu nit di tëddal ci àdduna, jullee ko gën a foor. Yàlla subhanahu wa taala nga xam ne dafa ni julli moo gën a foor wàccu la ba keroog ngay dugg ci biir suuf. Dañ la soo mënee taxaw julli, taxawal julli.
Boo mënu taxaw julli, taxawal weeru julli. Boo mënu taxaw weeru julli, toogal nga julli. Boo mënu toog julli, tëddal nga julli. Boo mënu tëdd julli, nga julli sa xef. Kon fu la julli wàccee, julli lu ko gën a foor? Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi nee na boo amee sa soxna te du julli sax, dem na bañ la nanga ko dóor, waaye dóor yi daf ko organiser. New la nga ñëw dóor ko, new la nga ñëw rek jël sa yat di ko dóor, di ko dóor ba nàccal ko. Waxuñu la loolu de, déedéet. Waxuma la nag ñu ne couvre-feu, ku nekk na nga dugg sa biir kër heure tel. Mbokk jullit nga, ki nga dal ci kawam jullit la comme yow. Mbokk jullit nga, ki nga dal ci kawam jullit la comme yow. Rawatina ñu ne imaam, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi Yàlla gën a fonk imaam yi la, ñi Yàlla gën a teral imaam yi la. Ku am doom, kan moo koy tudd? Imaam. Ku ngénte koy woo imaam. Ku dee, kan moo lay julle? Imaam. Waaye léegi ñu ne imaam dañu leen wàcc seen wàcc waay. Yow boo deewee ñu ne woowil imaam. Boo amee doom bokk tudd, ñu ne woowil imaam. Boo bëggee ñaan ne imaam ñaanal ma. Waa léegi ma laaj leen, léegi ñun man réew la ñu nekk? Réew moo xam ne daal dale bu la neexee nga def lu la neex te kenn du ko wax. Maal asaf, lii ku ko xool te doo jullit, bu dee jullit nga war na la naqadi. Tabaarakallaahu, lii xew tey fële ca ñetti mbaar, boo ko xoolee xam ne lii ëpp na. Tabaarakallaahu, subhaanahu wa taala dafa wax ni yéen jullit yi na ngeen jàppalante seen biir, waaye na ngeen fexe ba mu bàyyi bi am seen diggante yi mu rafet. Tabaarakallaahu, subhaanahu wa taala dafa fonk jullit, dafa fonk doomu aadama. Kon jullit warul toroxal mbokk jullitam. Nga yëg ni li xew fële ca ñetti mbaar ëpp na. Ñuy masaw bu baax a baax a baax imaam ak waa këram, waaye ak njabootam. Waaye tabaarakallaahu itam ñu xool tey fi jullit yi toll. Léegi ngeen xool tey fi jullit yi toll seen mbokk jullit. Solidarité bi war a am seen mbokk jullit, fan la toll tey? Xanaa boo duggee ci biir kër bay dóor, tabaarakallaahu, sa yërmande war na daw ci lu bare bare bari, ba yenn nii sax nga xool ko yëg ne jullit nga jàkkaar lool te ñii duñ sa noon. Am nañu sart boo xam ne bëtt nañ ko, maslaawal, xamal leen ni li ngeen def kat bëtt ngeen sart. Waaye tabaarakallaahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne la yow jullit bi bul tong sax sa mbokk jullit. Tong la la wax de, tong bu ko def, bu ko tong. Ñu ne ko ah, mu ne ah kay, sa mbokk jullit bul ko tong ndax du sa noon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullit bu nekk war nga góorgóorlu ba sa mbokk jullit mucc ci sa loxo, waaye mu mucc ci sa làmmiñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg-dëgg daal, jullit piir mooy ki nga xam ne ni jullitu Yàlla yépp mucc nañu ci loxoom, waaye mucc nañ ci làmmiñam. Waaye ñu xool tey, tabaarakallaahu, maal asaf yi xew tey, nga xam ne tey jii ngay gis koo xam ne nii ku ëpp doole sa moroom rek wan ko ko. Waaye kaay leen ma wax leen mbokk yi, lu waaye di jaay ci àdduna, bés boo duggee ci biir bàmmeel fekk fa ku la ko ëppale fuuf te mu nga fa tëdd dina la taxamul kañ lay yeewu. Lu waral loolu? Parce que kenn ku ci nekk sa jëf, sa jëf moom lañ lay àtte. Mbokk yi, nañu rafetal jëf yi. Mbokk yi, nañu rafetal yéene yi. Nañu fonkante waat, nañu gën a fonkante waat, xam ne ay jullit lañ. Sénégal gi kenn ku ci nekk boo amee problème, boo moytul ka lay jaale si sa mbokk lay doon te xamoo ko woon. Sénégal dafa xat, dëkk la, réew la boo xam daanaka ñëpp ay mbokk lañ. Kenn ku ci nekk boo mën nga toroxal koo xam ne sa mbokk la te xamoo ko, muy dox ba dagay seen maam yee daje. Kon nañu teralante, waaye nañu jàppalante, waaye nañu dimbalante, waaye yërmande gi dox suñu diggante yi nañ ko rafetal. Jullit du toroxal mbokk jullitam, jullit du jàpp mbokk jullitam di ko néewal doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni iza raaytum munkaran, képp kenn ci yéen bu gisee loo xam gënul ci diine ji, wala mu gis loo xam daf ko naqadi te mu xam ne dal na ci kaw mbokk jullitam la dal, bu fekkee ni mën na ko dindi ci loxoom, bu amee pouvoir, fa yughayyiru bi yadihi, na ko dindi ci loxoom. Wa in lam yastati, su fekkee ne dem nga ba loolu mënul nekk, subhanahu wa taala, yonent bi nee na bu fekkee ni fa yughayyiru bi yadihi su mënul nekk, fa bi lisaanihi, mu ne nga dénoncé ko. Bu fekkee ni dem nga ba sa làmmiñ jotewu fa, fa bi qalbihi, nga mettitlu ko. Mu ne mettitlu bi nga koy mettitlu nag, wa li zalika adaful iman. Gis nga ponk ngëm Yàlla yi ba ca gën a néew doole mooy nga dem ba xam ne ñàkk nga pexe. Waaye tabaarakallaahu, mbokk jullit yi, nañu gën a fonkante waat. Réew la boo xam ni, réew mi réew la boo xam ni Yàlla subhanahu wa taala def na fi mag ñu baax. Réew la boo xam ni def na fi kilifa yu baax. Réew la moo xam ni Tabaarakallahu, boo xoolee tey fi réew mi toll ci wàllu diine, nga xool ñu ko Yàlla dénk, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala bëgg na réew mi. Tabaarakallahu, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax boo xoolee tey ni réew mi doxee, xam ni Yàlla subhanahu wa taala mu ngi fi feeñal loxoom, waaye mag ñi seen ñaan a ngi fi. Tabaarakallahu, ñu ngi ñaan subhanahu wa taala, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Ñu ngi ñaan ci subhanahu wa taala, yal na Yàlla raxas xol yi, tàppe ko. Réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tabaarakallahu, ba yi nga xam ne ni moom la ñu tëddal ci réew mi, ñi ko dëkkee ñu respecté ko. Képp koo xam ne nee nañu la 8 heures bu mu la fekk ci mbedd mi, mbokk, insha Allahu taala, góorgóorlu ba sa yitte yëpp, boo ci paree nga dellu sa kër. Képp koo xam ne itam wax nañu ne la takkal masque, mbokk, tabaarakallahu, takk ko. Ndax nag mbir bu xewee, su fekkee da nga bëgg mucc, ñu ne nañu def nangam, nañu ko def. Waaye nag nañu ko def, àndandoo ko def ko, waaye mu ànd ak yar ak teggin, waaye mu ànd ak tabaarakallahu xorma gu mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonk doomu aadama. Yonent bi, xam nga lan la ko Yàlla taggee? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala jikko ju sell la ko Yàlla taggee. Yàlla subhanahu wa taala bi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taggee ko Abdallahi mooy sa baay, taggee ko Aminata mooy sa yaay, taggee ko Abdul Mutalib mooy sa maam, waaye dafa xool jikko yi gën a sell ci moom mu tudd ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bi ko Yàlla di tagg, dafa ne ko: wa innaka la ala xuluqil azim. Dëgg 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 daal, sa jikko rafet na, waaye ndekete nit dëgg dëgg daal, balaa gën ku la gën jikko moo la gën. Tabaarakallaahu, nga xool tey, waaye nag tabaarakallaahu, dañuy delluwaat ci waxu nitu Yàlla bu baax ba, waaye waxoon na ni Jibril ñëwaat na wàcc jële fa 10 jikko. Waxoon na ni mujj jamono Jibril wàccaat na jële 10 jikko. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne yumnun wa xubbun wa raxmun maadilun wa xayaa sabrun zuhdun saxa qur'aana bi salami. Léegi doomu aadama yi ngeen xool tey, yumnun barke, ndax tey doomu aadama yi ñu xool tey, da ngay sonn ci liggéey bay bëgg a dee, bëgg ci barke, waaye barke yombatul. Yumnun, barke amatul. Da ngay gis nit ku sonn ci liggéey, daanaka Sénégal boo xoolee kii la gën a sonn ci liggéey amul dara. Daanaka boo dee xool ñi seen liggéey gën na metti, gën na metti, amuñu. Moo tax yum noon barke, dangay gis ko yor alal ju bare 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 bari, waaye alal ja barke amu ca. Gis koo xam dafa yor lu néew, Yàlla def ca barke. Gis koo xam la mu yor lu néew sax amul barke. Moo tax Jibril alayhi salaam, nitu Yàlla bi nee na, maam Sayyidil Xaaji Malik nee na Jibril wàccaat na jële fa 10 jikko. Ñu ne ko ban ak ban la? Mun a yumnun barke, xubbun ak bëgg bëgg, xool nit bëgg ko ngir jëmmi Yàlla kese, bëgg nit ngir jëmmi Yàlla kese, xool nit rek bëgg ko te Yàlla tax, xooloo ci moom dara lu dul xool ko rek yëg ni moom daal alxalqu kullum iyaanullah, mbindeef yëpp ay représentant Yàlla ci kaw suuf, waaye mbindeef yëpp tabaarakallahu ay jaamu Yàlla subhanahu wa taala lañ. Nga xool ko rek bëgg ko te Yàlla tax, xooloo ci benn intérêt, xooloo lum lay defal, xooloo lay am ci moom, xooloo lay ñàkk ci moom, waaye nga bëgg ko rek te Yàlla tax. Mu ne xubbun rahmun, yërmande, muy ñetteelu jikko. Mu ne rahmun, yërmande. Est-ce que yërmande am na, mbokk yi? Ngeen xool yërmande, xool nit rek bëgg ko yombatul, waaye xool nit yërëm ko, mbokk yi, ku jekku da ngay baale. Boo mënta baale nga am yërmande. Nga xool do jaam bi rek, xool ko rek yërëm ko ngir Yàlla, nga xool ko rek yërëm ko ngir jëmm Yàlla kese. Mu ne yërmande Jibril yóbbu na ko. Rahmoon, yërmande, maadiloon, maandu. Doomu aadama yi léegi maandu yombatu leen. Maadilun, xayaa, kersa. Nit ñi amatuñu kersa. Sabrun, muñ te Yàlla tax. Nattu ñëw ci yow, nga ni man kat aw ma doole bay tege, doomu aadama amul bay tege, xam naa li ma dal ci Yàlla la jógee, nga ni naa jël lépp delloo ko ci Yàlla. Am nga doole, mën ngaa fayu. Boo fayoo ñëpp xam ne kii moo la tooñ, te boo fayoo kenn du ne la ki la tooñ moo la tooñ, ndax moo la tooñ nga fayu. Am nga doole, moo la tooñ, mën ngaa fayu, nga boole loolu lépp delloowaat ko sa jëmm ji. Daal ne man xaw ma lan laa def Yàlla subhanahu wa taala ba Yàlla na tooma ñu delloo, ñu def ma lii ñu ma def, kon naa ko delloo ci Yàlla. Muñ ko rek te Yàlla tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asabru inda sadmatil ula, muñ dëgg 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 daal mu ngi ci mbir daal ci sa kaw nga delloo ko ci subhanahu wa taala. Waaye dara dal ci sa kaw nga jooy Bay bëgg a dee, jàmbat bay bëgg a dee, fu ne nga wax ko fa, dem ba mujj bi sax nga ni dellu, nga ni léegi nag naa faf dellu ci Yàlla. Yow kay mbokk, da ngaa ñàkk pexe rek, da ngaa dem ba sës, xam ne amatoo pexe, nga dellu ci Yàlla. Waaye dara bu dalee sa kaw nga delloo ko ci Yàlla nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na muñ daal dëgg dëgg dëgg, as-sabru inda sadmatil ula. Muñ daal dëgg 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 mu ngi ci mbir mi dal ci sa kaw réel, nga delloo ko ci Yàlla. Moo tax mu ne sabrun ak muñ, zuhdun dëddu àdduna. Mbokk yi, ñu xool tey kan moo dëddu àdduna ci mbokk yi. Daanaka nit ñi dañoo bëgg àdduna te ñi dañoo dëddu àdduna. Zuhdun, dëddu àdduna. Nit ñi léegi daanaka seen bëgg àdduna gi, koo ci gis, jigéen boo ci gis am na problème. Am nañu xoolu jël 200 000 francs def ko ci loo xam ne Yàlla da ko xaraamal, teg ko seen bopp, doxi seeni soxla, te seen kër ñu ngi am problème mu dépense 1000 francs, mënuñu ko joxe. Ñu ne dañoo dëddu àdduna. Gis koo xam ni moom bataam daa fees del ak ay yére, waaye bu génnee nga xam ni kii daa rafle. Yonent bi waxoon na ko mujjug jamono, di ngeen gis sama xeet, di ngeen ci gis ñoo xam ne dañuy bëri yére lool, waaye dañuy rafle lool. Boo demee seen bataan yi, lu mën a julli nekku fa, wala li mën a julli dañ ko fay compter. Kon yegg si nañ ci jamono boobu. Moo tax suux doon dëddu àdduna, saxa Qur'aan nag, jàng alquranul karim ngir jëmm Yàlla kese. Mbokk yi, nañ xool ba xam ndax gaa yi ñu ngi jàng alquran ngir Yàlla. Réew moo xam ne léeg-léeg dangay gis koo xam ne sax pour mu jàng alquran il a fallu que ñu organiser dara, woo ko ci mu ñëw jàng pare jële ci dara. Am koo xam ne moom day góorgóorlu bu de fu mu dégg kaamil daw dem ngir ami fa dara. Am koo xam ne moom boo ñëwoon di ko jàngaloo mu ne la fay ma, parce que day fayeeku. Waa kan mooy jaamu Yàlla waaye jàng alquranul karim ngir jëm Yàlla kese? Moo tax Seydil Xaaji Malik waxoon na ko, nee na daal 10 jikko yu Jibril jëlee na ko fi. Nee na dañ dem ba toll jamono boo xam ne alquran dañ koy commercialiser, dootuñu ko jàngati te Yàlla tax, waaye di nga gis ñu koy jàng di fayeeku. Moo tax mu ne jàng alquran ngir jëmm Yàlla kese, Jibril yóbbu na ko fi. Waaye tabaarakallaahu, ñu xool tey ñi nga xam ñoom la tiis bi daal seen kaw, waaye tabaarakallaahu ak kii nga xam ne ni moom la ñu téye muy doomam bi nga xam ne ni alquranul karim xaafis la ci. Alquranul karim bokk na ci ñi nga xam ne ni dañ ko doon taxawee ca kër ga, ñu téye ko. Ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñi nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala fop na leen ci dooleem jox leen, fop leen ci dooleem jox leen. Ñu ngi leen di ñaan ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala, waaye ci darajey sayyiduna Muhammad salawatullahi alayhi wa sallama, ngeen bàyyiwaat ko ci darajey yonti Yàlla Muhammad, waaye ci barke weer wi ñu nekk nga xam ni subhanahu wa taala ci la wàcce alquranul karim. Inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Yàlla subhanahu wa taala nee na man maa leen wàcceel guddi gi nga xam moom la ñuy wax laylatul xadri. Laylatul xadri moom, laylatul xadri xayru min alfi sahri, guddi la goo xam ne moo gën junniy weer. Tanazzalul malaikatu, subhanahu wa taala nee na naa ci wàccee malaaka yu ñu wàcc. Kon subhanahu wa taala nee na tanazzalu malaikatu ruuxu fiha bisni rabbihim min kulli amrin. Yàlla nee na dinaa wàccee malaaka yu ñu wàcc. Waaye sahru ramadan bi ñu nekk, sahru ramadan allazi unzila fihi alquran, subhanahu wa taala nee na alquran ci laa ko wàccee. Waa mbokk yi, ma laaj leen, alquran weer wi ñu nekk, lu waay mën ci jàng ko na ko def, lu waay mën ci jaamu Yàlla na ko def, lu waay mën ci dimbalante na ko def, lu waay mën ci jaamu Yàlla ci mbokk jullitam na ko def. Waaye ñoo ngi leen di ñaanaat mbokk yi, yi nga xam ne ni moom la ñu wax ci réew mi, ñu ñaan Yàlla feebar bi nga xam mooy di coronavirus mu dem, ñaan moom la ñuy ñaan subhanahu wa taala. Waaye bu ñu fàtte yi nga xam ne moom moo jógee ci bit ci nguur gi, waaye jóge ci président de la république monsieur Macky Sall, waaye jóge ci tabarakallahu préfet yi ak ministre yi, ñu signé ko muy décret bi wàcc, mooy ñu bàyyi xel yi nga xam ne ni moom la ñu wax ne nañu ko def. Waaye bi ci jiitu mooy nañu takk masque yi, nañ ko def. Mbir bu ñëwee ñu ne mu ngi am, ñu ne nañu def nangam, mais nañu ko def. Waaye bu ñu fàtte itam gel yi nga xam moom la ñuy raxasoo, bu nu ko fàtte, nañu ko def. Waaye ku am ku ko mënul itam nga wut eau de javel sa kër, bul ko fàtte, dee ko def. Wutal saabu ordinaire di ko raxasoo. Xam ne subhanahu wa taala dafa set, dafa bëgg ku sell. Inna Allaha tawwabun yuhibbul mutatahhirin. Yàlla subhanahu wa taala nee na damaa set, damaa bëgg ku set. Sallallahu alayhi wa sallam nee na an nazafatu min al iman, set ci gëm Yàlla la bokk. Kon tabarakallahu ñu ngi leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko defee tabarakallahu lii la ñu di woon tey ne nañ ko waxtaane fii seen émission sbtmedia.com. Tabarakallahu bu ko defee naafile bi nga xam moom la ñu indi tey, àndandoo ko ak yéen insha allahu taala, mooy dañuy def 12 rakka, 12 rakka yi insha allahu taala. Rakka bu ci nekk nga jàng ci qul yaa ayyuhal kafirun ñeenti yoon, Ñaan subhanahu wa taala, boo sëlmalee nga ñaan ci subhanahu wa taala. Yal na Yàlla defal nu jàmm, def ko ci réew mi, def ko ci bitim réew. Yàlla Yàlla faj seen aajo, faj suñuy aajo, bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Salaamun min Allahi alaykum wa rahmatun minhu taala wa barakatuhu.